Aca, partage des bœufs. Nag yaa ngi noonu.
Gënal wóolu boobu mooy bi jàkkaarloog yow noonu.
Partage des bœufs. Ah, nag bi lumière. Modou, arrière tuuti, ngay arrière tuuti.
Ana poids lourd?
Ndax waa Dakar yi des poids lourds bi ñëwagul de.
Daqal yee ñu ñëw.
Mais buy teggee ko ngeen mos a
Waaw, non, lii da waroon a partagé bu yàgg, lii amatul. Lii kay partagé bu yàgg la woon, da ngay ñëw rek jël.
Bàyyil, bàyyil ba Ndiol Walo ñëw rek.
Kii ñëwagul, ngeen taxawloo ñu fii.
Mbir Ndiol daa mel na nga pressé de, nga pressé de.
Ah waaw, du ma tekkee.
Ah non, nu mu demee yow toogal xaar rek, comme que fi mu ne nii mooy loolu. Léegi rek xaaral sa waay ñëw. Ñaar a ngi noonu, quatre a ngi noonu, trois yaa ngi fële, ah muy sept nag.
Léegi jàpp leen tax buum buum ñu ko xëcc ko.
Ah, déggal nga ne ban ngay njëkk a jël en attendant.
Su ñëwee bii.
Yow yaay njaatigéem fi, ah. Yaa ko dalal. Ah Fallou, est-ce que doo xaar mu ñëw rek xool? Waaye kooku waalo waalo la de, est-ce que xam na nag, est-ce que xam na nag?
Xamul nag, man xam naa nag.
Waaw, yow moom xam nga nag moom, yow moom sàmm nga moom, ku la gis xam ne xam nga nag moom. Ma ne ko Fallou moom ku ko gis xam ne xam na nag moom. Xaw ma sax sa waalo waalo bi xam na nagam déet. Noonu la demee. Acca, kon nañ ko xaar mu ñëw ba xool.
Yool bandi.
Ana ñoom Sele, ana ñoom Sele. Kee mooy poids lourd bi, moo jël, moo daanu, moo Waaw.
Day jël benn.
Jël benn. Waaw. Jël benn. Waaw. Waaw, loolu mën nga.
Waaw, grand sigam paam gi ñëw na Bu jëlee ñu jël.
Loolu mooy andi, loolu mooy am di. Waaw, benn benn la rek.
Waaw, ñu jël kay, ñu jël, ñun dañu dem.
Ara mu.
Waaw, kaa kii di sigam paam bi.
Yow yaa koy tànnal yow.
Waaw.
Déedéet, kii tànnalu ko.
Ki mu àndal.
Kii mënu ko, kii àndul ak moom de. Kii def ko supporter rek te àndul ak moom.
Ah, kon bul ko tànnal, comme que àndul ak moom, moom ko tànnal. Si kambay bi na ñëw wala moom am nag chef. Loolu moo waroon am na, da ngeen ko waroon départager avant, ah.
Yoon mais daa war a gaaw ñëw. Léegi xam nga la may problème, comme ma may xaar léegi dama nga teg sa ngem boo paree ñoom ñu xaar la.
Ah, loolu après coono lay indi.
Non, loolu kay ñu ko kar mi tekki ngembam loolu dëgg.
Non, loolu coono, loolu temps lay jël rek. Ndiol Walo moom moo waroon ñëw nag jël nagam yi moom it.
Mbine mbin.
Moo jël lamb nii di la xaar tamit foofu.
Moom mu ngi doon di tekki ngemboom, léegi ñun ñu taxaw fi di ko
Nga dem tekki ngembam, nañu kii laa leen bàyyee. Nga dem tekki.
Sika Mbay, Sika Mbay Ndiol Walo. Taxawal.
Gars yi, bàyyi kii mu tànn.
Bay ko, bay ko, bay ko.
Doo bàyyi kii mu tànn.
Bay ko, bay ko, bay ko.
Mu ngi nii, kii la. Moom daa jóg.
Xaar, xaar ma jël, xaar, xaar.
Am na yem talani Ousmane xoya xamala talani wala.
Tanani, waaw.
Bàyyi leen nag, bàyyi.
Kan mooy vainqueur bi, mooy jël? Kii mooy jël, ah.
Jëlal ko, jël boobu.
Jëlagum na benn. Modou, même fi lumière.
Voilà, jeexal nga, demal.
Jëlal yooyu, Joal am na lekk.
Yow dese nga benn.
Mbin. Ana mbër. Mbër jël nga de, taxal ma xool nag yi. Ah, ñaar yi la. Ah, ñaar yi nga am mbin. Mbin Ndiol. Bëgge waat nañ la. Naka mu? Daa mel ni labale waat nga de, daaw yaa final woon de.
Waaw, gis nga de.
Ren nga ñëwaat aussi.
Waaw, gis nga.
Ah, daa mel ni sa xalaat moo ngi bëgg a nekk sa dëkk, ah.
Saxala, ah waaw, gis nga.
Ah.
Moom mooy loolu.
Daaw da nga ñàkk final wala?
Daaw, waaw, damaa may.
Da ngaa may sele. Ren nga ñëw final waat.
Kaay.
Ah waaw, di sant waa dëkk bi rek. Surtout père bi nii amuñu fayam quoi.
Dëgg la.
Depuis boobu ba léegi mu ñuy woo quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Billaahi, di contentement bu baax, di sant sama gaay yi nii.
Noonu la demee.
Waa Ndiobène Tall. Waaw, gaay yi aw ma seen Waaw, bu ma ñëwee xoolal dañ may def ni seen bopp.
Ah, kon Ndiobène nga dal. Macha Allah, am na solo. Naka nga gisee nag yi ñu leen tegal fii?
Nag yi waaw, rafet nañ de.
Ah, rafet nañ.
Waaw.
Ah, loolu baax na.
sama La
Ah.
Waaw, di sant sama gaay yi Djibril, ñoom Papa Diaw, ñoom Ngor.
Am na solo.
Sant salaam gaay yi, maa leen.
Aca, amul ragal. Aca waa mbin, jaajëf champion. Ana Boylo, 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 yow it bii nga jël. Ah Boylo, demi yaa daanu demi final. Ah, demi final nga daanu. Yow it am nga benn nag de. Ah, noo gisee nag bi?
Bu lekkee dina am dara.
Waaw, bu lekkee dina jóg de. Ah waaw, noonu la demee. Ah, c'est bien. Ah, foofu daa xoosu de. Oto baa ko xoos. Ah, mais dina baax, dina baax incha Allah. Sele Sele mi ngi noonu de, borom dëkk bi. Ah Sele, ah Sele waxul de.
Mais saa yi
Sele, luy problème am?
Nag bi daa feebar.
Nag xam nga lu tax? CNG nag bu ëpp bu mat 125 000 la ñu wax, te nag bi matul sax 100 000.
Waaw.
Ndax CNG dañu topp rek règlement bi rek. Mais lii moom nag baaxul.
Ah, yéen a ko déggandoo, Sele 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 moo ko wax.
Li xar sax boobu.
Ah, nag baa ngi noonu de, moom demi final la. Waaw, aca noonu bul dem.
Damay dem.
Aca, problème mu sécurité aussi dinañ ci wax de. Parce que lamb ju toll nii ah.
Kooku moom amul sikk. Waaw, dañoo par erreur la rek.
Par erreur la, waaw. vraiment.
Par erreur la, dañoo dem sous préfet moo signé suñu autorisation. Ba mu guddee. Léegi ñu ne gendarmerie ne ah fi mu ne rek guddi na te en temps une semaine ba 2 semaines ngeen di ñëw. Te fekk booba 3 jours moo tax.
Waaw, wax nga dëgg. Ah, kon da ngeen a juum vraiment, da ngeen a juum. Problème sécurité moom waroon na mën a teel a ñëw quoi. Parce que lamb ju toll nii aussi mënul ñàkk sécurité. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel quoi. Waaw, noonu la demee. Jël lamb ji, gars yi di la wër, mun la gis. Mënoo woon ñëw jël sa nag yi?
Dama doon teg ngeen ba gaan.
Ah waaw, mais da nga waroon ñëw xool nag yi ba pare.
Waay bilaay, nag yi ñu ngi ne nag yi baax nañ de.
Waaw, nag yi noo leen gisee?
Waay, nag yi baax nañ trop moom.
Ah.
Waaw.
C'est la première fois ngay seetaan fii wala dëkk bi?
Waaw, maa ngi fi doog a ñëw moom.
Yaa ngi fi soog a ñëw ren.
Waaw.
Nga ñëw fi pour la première fois jël ko, lan nga yëg ak looy wax?
Ah.
Nga ñëw fi pour la première fois jël ko, lan nga yëg ak looy wax?
Waaw, mais kontaan rek. Waaw, di sant waa kër gi tamit, ñun ay borom baax lañ trop.
Dëgg la.
Waaw, parce que xam nga gars yi mooy loolu quoi. Mais ñu ngi sant ñëpp, di kontaan si ñëpp nag aussi.
D'accord. Naka nga gisee lamb ji?
Waaw, lamb ji nee na am na ambiance. Ay champion ñoo fi daje woon, mais nag ñi ngeen encouragé nag ñi am te ñoo daanu ñëpp. Man gënuñu leen.
Dëgg la.
Mënuñu leen tuj aussi, Yàlla moo ñu jàppale rek. Waaw, fi mu ku Yàlla jàppale rek moo fi nekk.
Daa mel ni yaa ngi da nga campagne secteur bi de.
Waaw.
Yaa ngi Saalum wala yaa ngi wër rek, yaa ngi def tour ah?
Waaw, ñun dañuy def tour di compétir rek. Waaw, ñun dañuy compétir rek, mooy loolu.
Noonu la. Nan nga découvrir lutte simple? Rawatina fii ci àll bi, parce que dañ la doon gis Dakar, lañ la doon faral di ëpp lu ñu lay gis.
Waaw, mais lutte simple bi neex na de. Parce que moo tane quoi, nga toog amoo combat, amoo dara, di entraîner bay bëgg a dee sa waay. Nga wàcc lutte simple, daa si am loo jaayante, am loo faje sa soxla.
Ban message ngay lancé yeneen mbër yi nga xam ne ñoo toog Dakar comme nii rek, bañ a génn ci àll bi?
Waaw, nañ dem compétir, ku ko mën.
Waaw, ku
man dama ko mën, moo tax ma koy def, ku ko mën.
Noonu la demee.
Ku ko mënul nag nga toog.
Aca waa, rafet na.
Waaw, ok,
jaajëf mbër, jaajëf, merci, ok.
General TV non give me that, give me goal, camera man. General TV non give me.